Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di amati mbégte dalal leen ci bulletin météo bi leen ANACIM jagleel. Ñu ngi leen doon yëgal ay taw taw yoo xam ni doon nañu laal réew mi diggante guddi démb jàpp bisub tey. Te ca noonu nag nemmeeku nañ taw yooyu noonu ci réew mi yëpp. Te ndox mi sax bu ñu xoolee xaw naa bari ci yenn gox yi, rawatina ca bët Saalum, digg réew mi, waaye tamit ca soow. Ndax bu ñu xoolee ci yenn gox jot nañoo nemmeeku ndox moo xam ni toll weesu na bokk 100 millimètre. Bu ñu jëlee Ndakaaru rek nag, dinañu gis ni ca Diamniadio ñu ngi fa am lu tolloog 100 millimètre ak lu teg. Ca Rufisque sax nag foofu la ñu gis ni ndox mi xaw na faa bari lool, ndax diggante guddib tey jàpp fajaru, diggante guddib démb ngeen baal ma jàpp fajaru tey, jot nañ faa nemmeeku lu tolloog 100 millimètre ak 29 ci ndoxu taw. Donc loolu mbokk yi day firndeel ni ndox mi wàcc diggante guddib démb jàpp bisub tey ndox mu xaw a bari la, wala boog mën nañu wax sax ndox mu bari la ci réew mi yëpp. Waaye nag incha allah ñi ngi séntu ab tekkaaral, ab tekkaaral la ñuy séntu ci diggante guddib tey ji, mën nañu wax ñaareelu pàcc guddi gi jàpp ëllëg. Tekkaaral goo xam ni dinañ ko nemmeeku ci lii ëpp ci réew mi. Xëy na boori bët Saalum foofee la ñuy wëy di mën a nemmeeku taw ci guddib tey ji, waaye tamit ëllëg incha allah bu ngoon jotee jàpp guddi. Dinañu dellu si waat ci xibaar yi gën koo yaatal mbokk yi, waaye wëy animation satellite bi gis ni bu guddi jotee dinañu wëy di nemmeeku niir, ay niir yu takku yoo xam ne dinañu desandi ci gox yi féetee ca boori géej. Waaye di des ci réew mi moom ak digg réew mi dinañu gis ni tamit asamaan si dina xaw a leer, ngelaw goo xam ne dina ëppee réew mi nar a jugee boori bët gànnaar, jugee ca géej gi sax nag ñu koy wax alizé maritime, ak ay niir yoo xam ne ba léegi dinañu indaale taw mën a féetee ca boori bët saalumu réew mi. Prévision guddi tey jii nag dinañu gis ni comme niñ ko waxee ca sowu réew mi diggante Ndakaaru, Thiès ba Mbuur, asamaan si dina wéy di fa muuru. Te ca noonu nag yaakaar ñu fa am pour mën faa nemmeeku taw taxu koo bari. Looloo am tamit wala boog loolu la ñuy xaarandi ca Fatick ak i Kaolack. Waaye lii di Ziguinchor, Sédhiou jàpp ba Kolda, jàppale ni foofu yaakaar yi ñu fa am pour mën a nemmeeku taw ñoo ëpp, man dañoo xaw a sax diggu doomu. Waaye diggante Kédougou, Tambacounda yéeg ba boori Bakel, foofee ñu ngi fay séntu ay taw ci guddi tey jii, taw yoo xam ne incha allah dinañu ànd ak dënu ca goxu Kédougou bokk ak li ko wër. Waaye li des ci réew mi, bu ñu waxee, bu ñu xoolee digg réew mi, bët gànnaar ak i tamit penk, dinañu gis ni ab tekkaara lañ fa nar a gën a nemmeeku ak ay niir yoo xam ni dinañ fa doxantu si léeg-léeg. Ca noonu nag ca bët gànnaar jàpp penk la température yi gën a kawe nar a féetee ci guddi gi. Bu ñu xoolee dinañu àgg ca 20 degré ak 6. Digg réew mi moom jàpp bët saalum dinañu gis ni température yi ci li ëpp dinañu toll ci 25 degré. Ca Ndakaaru sax tamit ñi ngi xaarandi température minimale boo xam ne dina àgg ci 26 degré. Buñ demee ba ëllëg incha allah mbokk yi dinañu tàmbalee nemmeeku tekkaaral. Te ca noonu nag dinañu gis ni tekkaaral googu noonu dana gën a fës ca bët gànnaar ak i penk, xaw a laalaale sax benn pàcc digg réew mi, waaye même ba ci sow diggante Thiès, Mbour ba Ndakaaru asamaan si dina commencé leer tuuti, jant boo xam ne dina tàmbalee fës ak ay niir yoo xam ne léeg-léeg dinañ fa doxantu si. Te ca noonu nag incha allah ca bët Saalum diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ak itam Kédougou, foofee la ñu am yaakaar nemmeeku fa taw ci ngoon jàpp guddi, taw yoo xam ne dinañu mën a ànd ndax dënu ci yenn gox yi. Te ca noonu nag dinañu gis ni ginnaaw tekkaaral moo nar a am, température yi dinañu tàmbalee yéeg, muy tàngoor goo xam ne dinañ ko tàmbaleewaat nemmeeku ci réew mi, rawatina ca penk jàpp bët gànnaar, ndax ca Podor ñu ngi fay xaarandi température boo xam ne dina toll ci 30 degré ak 7. Mais boo leen xoolee diggante Matam jàpp Bakel ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 6. 30 degré ak 6 yooyu la ñuy fekkaat incha allah diggante Louga, Diourbel ak sax ba boori Kaffrine. Ak i tamit température boo xam ni dina toll ci 30 degré ak 1, mooy température bi gën a néew ñu nar kaa nemmeeku ca Ndar, ca Thiès ak i tamit Dakar. Waaye jàppale ni donte température yi desee nañoo kawe ba léegi dinañu nemmeeku tàngoor ci gox yooyu ma leen limal, tàngoor goo xam ne dina ànd ak tuuti guusaay. Mbokk yi, bu ñuy fàttali rek incha allah jàppale ni guddi tey jàpp ëllëg ci fajar dinañu nemmeeku, mën nañoo nemmeeku taw ca bët saalumu réew mi, waaye ca boori Kédougou sax la ñuy am yaakaar ni taw yooyu dinañu mën a ànd ak dënnu, xaw a laalaale tuuti Tambacounda ak am yaakaar sax ñu mën a àgg ba ci Bakel. Boori Ndakaaru, Thiès ak Mbuur asamaan si dina muuru ak ay yaakaar yu néew ni teew dinañ ko fa mën a nemmeeku ci guddi tey ji. Mais buñ demee ba ëllëg nag tekkaaral lañ nar a nemmeeku ci réew mi, tekkaaral goo xam ne dina fës ci li ëpp ci réew mi. Xëy na boori bët Saalum foofee la ñu am yaakaar nemmeeku waat fa taw, donte ndox mi du xaw a bari lool ci diggante ngoonu ëllëg jàpp guddi, ak tàngoor goo xam ne dina fës wala boog dinañ ko nemmeeku bu baax ci gox yi féetee ca boori penk Jàpp bët gànnaar ak benn pàcc digg réew mi. Lii moo newoon seen xibaaru météo mbokk yi. Dañeen di ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg incha allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.